Asalaamaaleykum wa rahmatulah, asalaamaaleykum. Fall 94 Walf Sénégal dellu si na di leen siyaare bu baax, di siyaare mboolem ki topp Fall 94 Walf Sénégal. Jaajëfal nañ leen, siyaar nañ leen, way leen di ànd ak Fall 94 Walf Sénégal ci analyse chronique yi nga xam dañ leen koy defal saa su nekk, ci waxtu wu nekk, ci réew mi ak bitim réew. Tey nag ñu dellu si waat ci réew mi ba léegi rek, agression yi. Man lan la ñuy xaar ci ku rey ñu rey la? Lan la ñuy xaar ci ku rey ñu rey la? Est-ce que waruñoo àttewoo loolu? Bu ko defee rey yi mën a wàññeeku ci Sénégal, parce que nag ay xale yu ndaw la ñuy rey. Wax dëgg Yàlla, soxna Kiné mii nga xam dañ koo fekk ci barabu liggéeyukaayam, jëf ko jëf ju ñaaw ji nga xam ne mën naa ne du guleet, du moom rek. Yaakaar naa ne ci weer yi ñu jógee am na ñu baree bare ñoo xam ne dañ leen a rey ci par erreur, ci ay agression yoo xam ne daanaka mën naa ne kenn mënu la ko wax. Kan nag lan la ñuy xaar ci rey ñu rey la? Waaw, beneen bi ci des tamit moo di coowu politique bi moom tax na maanaam daanaka mën naa ne fi mu toll nit ñi bàyyeetuñ xel sax seenu askan, parce que ñu ngi ci coowu politique bi guddi ak bëccëg. Te yaakaar naa ne de askan fi mu toll nii sonn nañ, jaaxle nañ. Yaakaar naa ne ku leen génne ci lii dinañ jël, ndax wax dëgg Yàlla ñoo xam ne ni daanaka mën naa ne amuñu fudul Sénégal, mënuñoo dem feneen, seen lépp Sénégal la. Te ay jàmbaar lañ, te ay liggéeykat la. Am nañ ay band yu nekk ci biir réew mi nag, ñoom ne duñ liggéey, bëgg di agressé nit ñi. Ah, xooluñu kii góor la wala jigéen, xooluñu kii jàmbaar la wala du jàmbaar. Ñoom daal nañu fexe ba am seen xaalis boo xam ne mën nañ koo noose rek. Dañoo war a xam ne àdduna bi dafa sensé, dañoo war a ànd ak àdduna bi sensé. Bu fekkee da ngaa jàpp ne maanaam la nga daan am bu njëkk moom rek nga war di continuer di am, nax nga sa bopp. Waaw, fi mu toll nii yaakaar naa ne àdduna bi yëpp la. Kan nañ bàyyi xel bu baax a baax a baax agressé bi ñuy def nag ci réew mi. Loolu day tax nit ñi dañuy dem ba maanaam kenn dootu wóoluti kenn ci lenn. Chaque jour yaa ngi gis ñu ni jàpp nañ doom yi xale yu ndaw yi yóbbu fee, ñu ngay dagg ab cëram ak ya ci aju, yooyu yëpp mu ngi ci réew mi. Mu mel ne rek maanaam waruñoo mën a def wala maanaam dañuy tere pour ñu atte rey ci dëkk boo xam ne ni dëkk muslim la, maanaam dëkk boo xam ne ay jullit lañ, ñu war a atte woo atte rey, ku rey ñu rey la mu jeex. Voilà, kon yaakaar naa ni loolu buñ ko defoon, yaakaar naa ni kon lii nga xam ni moo di agression bi nga xam ni maanaam dafa mel ni tulleeg màlle ci dëkk bi, buñ ko defoon dina fi wàññeeku. Mën naa ni nag kon dina fi jeex sax, ndax dafa am loo xam ni ñi koy def ñoo gën a xam ni alale jàmbur koo xam ne ni da koo liggéey, bala ngay jël alalam da lay jaay ba kanam. Bu fekkee da ngaa yor arme nag mën nga koo rey, parce que tamit wax dëgg Yàlla ak fii jamono toll kenn du liggéey sa alal tamit ñu ñëw di ko nungu say loxo noonu. Waxatuma dara nag ñu dem léegi di fekk nit ñi seeni barabu liggéeyukaay di leen agressé. Kan fan lañ jëm? Buñ ci teel te jóg ci kër yi la ñuy jëm. Bu ko defee nag mu nekk loo xam ne ni kenn dootu ko mën a contrôler. Nañu fexe jóg ci lii, jéem a jàpp samba booy bandi yi. Buñ leen jàppee ñu teg leen lu metti wala ñu àtte leen àtte rey, mbir mi jeex, c'est ça. Bu ko defee nag ñu xam ni lii képp moo mën a tax agression bi mën a dañ ci réew mi, parce que réew mi sonn nañ trop. Waaw, même Maroc tamit ñu ngi fay dégg benn cas boo xam ne tamit noonu la, jëkkër ak jabar. Waaw, moom it jëkkër ji da koo rey. Mu nekk loo xam ne daal vraiment sénégalais yi daal vraiment dafa mel ni daal dañoo mënta contrôler te seen bopp ci ñu bari, ci ñu ëpp ci sénégalais, du ñëpp nag, waaye nañ bàyyi xel daal xam ne fi mu toll nii dafa jot ku rey daal ñu rey la. Buñ ko defoon, yaakaar naa ne agression bi moom dina fi wàññeeku wala mu jeex fi. Waaw, ñu ngi siyaar ñëpp, di joxaat ñëpp seen wàccu waaye Fall 94 Walf Sénégal yi leen indil.